Non, xam nga lu non.
Ada Fass xale la, am na doole, mun na bëre. Parce que laa dëgg, parce que laa dëgg. Ada Fass laa far xamoo defe yàlla. Ko Ada Fass tamit na xam lépp dëgg la.
Waaw.
Ada Fass moom moo ko tax a bëre. Xale la.
Ada Fass lu muy bëre?
Waaw, lu muy bëre.
Maa ngi Cheikh.
Ada Fass mun naa xam lu muy bëre, di ma xam ci moom lu koy bëre.
Cheikh.
Ada Fass bëre bi si ëpp da lay déglu. Jox la wet wengal taat, maa ko wax, wengal taat jox la wet.
Waxu bu far ngay wax.
Waaw, bàyyi ma wax, dañ ma laaj.
Non, loolu bërëm la moom.
Mu xaar sa droite bi, mu jóg yow paquet la, plaqué la. Wa illaa nga daw mu xaar mu ñëw tax mu kot mu jël kudd bi.
Zarko du yàgg tool amul doole.
Loolu koy bëree ak gàlla ñett yi la jël naam plaqué da lay paqueté wala mu mboot la wala mu jël gàlla ñëpp toog ci gàlla. Zarko ñëppul jàpp si musique. Zarko ci musique laa la ñëpp see jàpp.
Yow li nga wax noonu foo ko teg, Cheikh?
Zarko du xeer.
Dama koo xam. Bëri na ay mbër yoo xam ne ay champion la ci takk gàll ci jàpp musique.
Alors
te kenn musu taxaw ne jàpp naa Zarko ci musique.
Waaye tamit booy
Doo ma sa dem làmb ne ah doo Zarko dañ ko rey ba mu dee. Doo ko gaaw a gis. Mais lu ma tëwoon mooy am na doole, mën na bëre, te xam naa ne lu ma tëwoon mooy Ada Fass dafa jël Zarko te xoolul bu baax. Man maa la wax xoolul.
Ah.
Bu xooloon bu baax a baax ba doo ko signé. Moom boobaa
Ah, démb de démb ban demee Fass moom, gars yi dañ ne Zarko daa juum.
Waaw, ñoom loolu la ñuy wax.
Nee nañ Zarko dafa juum.
Ada Fass xoolul, bala ngaa xam ne Ada Fass xoolul bis dimanche incha allah. Bu soobee Yàlla xam ne Ada Fass xoolul.
Booy bi mi ngi si état de.
Doole bu Ada Fass xale la, d'accord naa, xale la, am na doole.
Waaw, am na doole.
Xam na Zarko du ko triplé.
Mais Ada
Ada Fass daa yàgg Zarko mag la ndax da boppam.
Non, moroomam benn âge, benn catégorie leen rek. Mais soo xoolee Zarko, Ada Fass, soo xoolee bëre bi su bëri day taxaw di la bàyyi la ngay dóor, mu profité yow jàpp la daan la. Te soo ko xoolee tamit combat yi muy daan yëpp, lu su teeree day jël coup soo ko songu daan.
Waaw, léegi nag Zarko la wër na mooy dafa Ada Fass xam nga ci mooy lan, ñëpp xam ne combat bi taxaw na, Zarko taxaw di ko déglu, day dox ci kaw bëree moom, jàpp ko daan ko. Ndey mi léegi moo ko wax, moo ne ci ay tànkam lay toog, yaa ngay dégg, dina ko uti ko jàpp ko daan ko, te da koy def.
Li nga wax noonu yomb na de.
Billaahi wallaahi wa taala moo ko wax, ndey mi léegi ko wax.
Mais li nga wax yomb.
Nee na ma wax la tey. Waaw. Ada Fass affaire muus muus lay def, may ma tur ma ñëw. Xam nga affaire muus muus la leer na. Loolu benn genre politique la ñuy def, benn genre politique, benn genre ndax Zarko. Xam nga mooy lan? Xam nga mooy lan? Ay yow, maanaam dama lay yenu, dama lay yenu. Zarko jël xelam ñëw naan ay dooma yenu, dooma yenu, mu koy nax. Zarko nee na loolu jeex na fi, ay dooma yenu yooyu jeex na fi. Nee na ay dooma yenu yooyu ñu ko nax noonu leen. Nee na abu dee sib la mu toog tànkam, mu indi la bëri ak doole daal.
Combat bi daal du yomb.
Xew na aar Zarko doxatul yooyu, ay dama lay yenu yooyu, nga ñëw mu lay bàyyi naa la dooma yenu, koy kat mënoo ko yenu. Nee na bàyyi na loolu. Nee na dooleem. Zarko bàyyi na loolu.
En tout cas combat bi moom xam naa ne moom am ngeen combat.
Dañ koy daan.
Am ngeen combat de.
Dañ koy daan. Bu ngoonee boo ñëwee ba gis Zarko, yow yoon da nga ñëw nga filmé nga gis Zarko, boo ñëwee nga ne gars yi Zarko am na doole wala amul doole, yow xam nga.
Waaw, non, bu ma demee xam nga démb moom gis naa Ada Fass, gis naa Ada Fass, gis naa Ada Fass ak forme moom mi yor. Léegi man bala maa mën a wax ci Zarko, naa bàyyi ba gis Zarko ak état bi mu indi.
Invité naa la, invité naa la site bi, invité naa la nga ñëw si.
Ñun dañuy ñëw, ñun dañuy ñëw incha allah.
Kii dimanche guddi dugal vidéo dañ koy vaar.
Kon ñu préparé VAR.
Waaw, léegi ku fi wax laaj ko nekk ndax pare naa maa moom kan lañ ciy vaar, barke Yàlla bu ñu ñëw vaar ñu.
Na ñëw.
Man pare naa, pare naa nga vaar.
Su ne xam ne dañ koy vaar.
Dañ koy vaar de.
Loolu ngeen yaakaar yéen?
Jëlaale ma, jëlaale ma.
Dañ koy vaar yow, non.
Est-ce que tamit nekkul yéen la ñu nar a vaar tamit? Est-ce que tamit yéen tamit duñ leen vaar?
Waaw, nangu ngeen, nangu ngeen, nangu ngeen ku ci daan ñu
Léegi nangu ngeen képp ku ci daanu rek.
Nangu ngeen ku ci daan ñu vaar.
Ku ci daanu ñu jël sa vidéo yóbbu ko vaar.
Jeex na, waaw, baax na.
Dimbal ñu bi naan nag wuy ma top 5 la, kenn du ko linja.
Nga ne Zarko fu mu jëm yow? Yow sa xalaat nga wax rek. Sa xalaat nga wax rek. Li nga wax yow, li nga wax ne foo ko teg?
Waaw kay.
Waaw, li nga wax fan nga ko teg? Yow loolu nga yaakaar. Est-ce que gis nga Zarko état bi mu toll wala gisoo ko? Xam nga gisoo ko Zarko instant yi toll nii.
État bu bëri na bu ñëwee dañ koy daan.
Gis nga nag yow wóor na.
Xam nga non, man moom ku si daan moom bi yëpp Képp ku si daanu.
Man bu la neexee baar ma ñoom. Ñoom ñeent ngay ragale leen nii.
Mais dimanche guddi envoyé vidéo ma def ko essayé xam dama koy.
Photo leen, photo leen, photo waale leen.
Kon baax na.
Pour après nga jël seen photo dugal ko baax baax ma seen photo waale ma ne ci vidéo bi.
Non ba
Photo waale ci kaw vidéo bi, photo waale ci kaw vidéo bi.
Boy, combat bi du yomb.
Ban yomb? Ñu dañoo soxla lu yomb.
Photo waale ci kaw vidéo bi, photo waale leen.
Loolu
Zarko, photo waale sax.
Non, photo na.
Kii kii xam nga ne jaar jaar la rek.
Photo ma leen ci kaw vidéo
Kii dañ koy daan dem si kaw Siteu lañ soxla ñu mais.
Non.
Kii taxu ñoo jóg.
Boy bi moom mi ngi si état moom, boy bi moom te instant bi si yoon la nekk. Te nag bu nu suñ
Borom caxal.
Jëlal kële xam ne moom borom vaar yi, waaw kay, kee ñoo far.
En tout cas daal fii yaakaar daal su ma xoolee daal su ma xoolee analyse daal fii moom ñu si bëri.
Léegi baax na, xam naa ne làmb ji li ci des bëreetul.
Waaw, vaar rek.
Li ci des bëreetul. Teel a vendredi, suba la samedi, léegi dimanche ñu xool kan moo ciy dem VAR.
Bu la kenn wax ngir Yàlla bu ma dugal.
Loolu moom vidéo bi.
Kii nii, kii, waaw, kii.
Ndax vidéo bi
Kii day daan Ada Fass.
Vidéo bi day dugg si YouTube bi.
Waaw kay.
Dugg si YouTube bi moom kenn mënu si dara. Bu xasee ba dugg, su xasee ba dugg moom.
Nga def montage VAR.
Su xasee ba dugg moom.
Montage VAR bi nga ne la VAR am na.
Kon baax na.
Montage VAR ñu génn ñaar ñoo wax ngeen génn wax yi jeex na nga dagg ko wax ko.
Kon baax na, kon xam naa ne.
Dof bi day daan Ada Fass, incha Allahu rabbi. Aan ma ay.
Kon baax na, xam naa ne instant yi moom fans yi nekk fii, fans Ada Fass yi ak Zarko yi, instant yi moom werante bi xaw naa tarkan naa fii.
Zarko la.
Waaw, waa Zarko yi nee nañ nii, waa Ada Fass yi nee nañ nii.
Dañ ko del xool mu bañ a xool. Waxoon nañ ay moromam dee leen xool, gars yi di bañ a xool, ku ci xoolu jël ko.
Moo la loo si xam, moo loo si xam bu si wetu saako sax laa koy daan.
Wetu saako yi nga koy daane. Yow ban jël nga yaakaar ne moom la Ada Fass war a daanee Zarko?
Def daanu bu toogee këram sax daanu.
Mais Mais lan nga yaakaar ne moom lañ ko war a daanee?
Kii bu toogee këram sax daanu.
Mais wax ma jël bi nga xam ne bi nga jàpp ne tey jii moom nga jàpp ne.
Ça dépend si bëre moom bu dawee ak si man attaqué sinon bopp mooy jiitu man ma wala man def ni ma def gars.
Léegi CFA, yow tamit man laaj la, lan nga jàpp ne moom la Zarko war a daanee Ada Fass?
Mooy que Ada Fass naagu gi mu naagu te xamul Zarko. Zarko ci loolu la koy daan. Dégg est-ce que naagu gi mu naagu day dox ci mbedd yi si simmeeku, dox ci mbedd yóbbu ay sengoor, yaa may dégg naagu xa d'accord naa ne man xale la, mais loo nekk ni xale respecté ki ngay bëri te xam ne du tuune. Ku daan mbay gu gi ëppoo ko doole, ku daan bàyyi ma njoon ëppoo ko doole. Zarko jàpp leen daan leen moom ci naagoom la ko Zarko di daane. Man maa la wax lii parce que xamul Zarko, loolu mooy point barre. Xamul Zarko te nee nañ ko xoolal ba doog a signé, mais daa dëgër bopp te xoolut. Wax nañ ko point barre, ci naagoom lañ koy daane.
Wuyu ma, wuyu ma, booy bi ku respecté combat la. Gis nga ngaan ngaa ji mi def ci làmb ji si àll bi nii. Bu ñëwee suur làmb ji day daan tekk taxaw déglu sa waay.
Déglu ko.
Noonu lay def.
Parce que mbër des fois nga gis muy jaay combat bi, muy jaay combat.
Billaay.
Des fois da ngay gis mbër day jaay combat bi, xaw a manqué respect adversaire am.
War ngaa taxaw fi naan Siteu, yow war ngaa taxaw fi naan Siteu, Siteu, Siteu ñu jàpp ko daan ko, arbitre bi tëgg seen yow leer na la leer barke Seydina Muhammad. Bu Zarko daanu Siteu Sénégal yi noonu, bu Zarko daanu Siteu yàlla naa faatu. Ngay taxaw fi naan ma Siteu, Siteu champion la, bàyyi ko dem na. Waxal ci wax ju bees yi la nga Ada Fass bi lañ la waxal ci Ada Fass bi. Bu dee Ada Fass nga jël ko. Ah, day vaar de. Waaw, na leer, jël ko muy naan ay Siteu. Waxuñu la waxee Siteu, waxee Zarko la, Ada Fass la ñu wax.
Li nekk si ginnaaw Zarko, li nekk si ginnaaw Ada Fass.
Waaw.
Si bëre. Ah, si doole.
Waaw.
Si xam bëre.
Waaw.
Ak ñi nekk si ginnaawam. Nekk si ginnaaw Mbaye Guèye, nekk si ginnaaw Baye Mandione. Billaahi. Kii dama koy linjaa.
Aca ngañ.
Lu taxawaaloo man.
Kon baax na, xam naa daal li si des laa bëreetul. Affaire yi.
Déggoo ñu ne la boo ñëwee tey Grand Yoff da ngay dégg ñu ne malfaiteur bi Zarko dina ko linjaa. Gars yi ñoo xamul yoon linjaa bi, Zarko da ko gën a xam yoon linjaa fan la, da koy def par force. Aada del xool, aada del xool tey da ngay dégg ñu koy tëgg aada del xool mu lànk du xool, da nga koy dégg tey.
Kon baax na, xam naa mbokki internet yi, yéen ñi di seetaan suñu xalaat TV, xam naa léegi ñu bàyyi leen rek, comme dañoo ne woon dañoo romb suba teer yi fii ñuy werante fii micro trottoir la, comme nee nañ daal Zarko mooy daan Ada Fass. Xam naa dañuy xaar dimanche rek, incha Allah arbitre bi dina ci combat ba yëpp dinañ xam kan mooy daan, Ada Fass mooy daan wala Zarko mooy daan. Kon jërë ngeen jëf bu baax, ngeen abonné nag ci chaîne bi, di aimer vidéo yi te di ko partagé bu baax. Jërë ngeen jëf.